Daa am fu ñu bëgg a dem si làmb quoi. Wax bi bëri na trop trop, mais combat bi dafa nekk combat jàmbaar. Li may wax samay supporter rek, man combat bi woo ma si kenn si benn côté bi, lépp mën naa ko gérer sama bopp. Ñoom nañ solo ba jekk, waaw, sa xeeñ parfum, dem toog si tribune bi. Lu nekk si géew bi yëpp man maa koy def bu soobee Yàlla.
Dégg nga li wax de.
Mais Ada, est-ce que du doon risque ngay bëri mel mu mel ni Eumeu Sène? Est-ce que dina yombee noonu? Comme
Luy neex si géew bi yëpp man maa koy def.
Eumeu, booy bëreeg sa rakk.
Non.
Nga wax lu mel nii.
Non, tungu ne du taw nuy nataal, loolu kay amaa ci tontu na. Xale bi
ci carrière, cursus carrière bi nga def. Taseeg sa rakk, mu ne moom lépp moo ko nar a def ak carrière bi nga am, bés boobu nooy taxawee ak loo koy.
Waaw, c'est normal mu waxee noonu parce que xale la. Waaw, gëm-gëmam lay wax, dañ ko koy nangul rek bañ tëj barrière yi. Waaw, loolu moom benn problème am lu ma ci wax. Waaw, di ko ci encouragé rek, di ko wax ne bu mu ci dellu ginnaaw, waaw.
Max, kon dañuy jublu ci sa mbër yi nga xamante ne ñoo nar a def préliminaire u bésu bu mag boobu nga xam ne diggante Eumeu Sène, Tay Shinger, dof du wér day tane rek. Xam nga ban moo ciy ñëw bii ba ak Jal Diop Sangomar wala Yaaba Xarimam, ban moo ciy ñëw ci diggante Sangomar bay ñëw.
Sangomar ay ñëw.
Donc Max, ma bàyyi la ak Songo Tine ak Wuli, buñ paree jugu ci yeneen prestation mbër yi buñ demee bàkk.
Songo Tine de, li ma jaaxal dafa xaw a niroo waa Kor Mari, te man du ma làkk français, man ay kàlla kàlla ma Kocc Barma laay wax, mais joxal ma ko micro bi rek moo wax ak moom. Waxal ak Songo Tine, moo wax ak Wuli fu préparation am toll en français way.
Songo, bonsoir.
Bonsoir.
Père Max voulait te demander juste actuellement où en es-tu avec la préparation pour ce combat?
Waaw, d'abord damaa ñuy wax Sénégal.
Ah, dégg nga wolof kon.
Waaw.
Ay ca bon, bismillah. Donc boobu damay woo Modou Anta, ça serait énormément plaisir que Modou Anta moom it ñëw bokk ak ñun géew. Modou Anta, bismillah.
Bilaay c'est pas bilaay bilaay.
Ayca Modou Anta.
Père Max, maa ngi lay nuyu, di la siyaar, di nuyu assistance bi yëpp, di wax ne ñaar ñi ñaari champion lañ. Li tax ñu andi leen fii Auto 24, yaakaar naa ne fii ay vitrine ñoo fi nekk, ay caméra ñoo fi nekk, ay oto ñoo fi nekk, te andi ñu fi nag mbër yu agressif. Bu ñu fiy andi, xam nañ mbër yi ñu fiy andi. Tey ñii ñëpp fi daje, mën nañ leen a bàyyi ñu ñëw taxaw fii ba max du am saaga, du am coow, du jib bal du tàkk, parce que yaakaar naa ne ñoom ñëpp xam nañ ne làmb sensé na, làmb ci angal bi mu nekkan nekkatu fa, parce que képp koo xamante bi nii ñëw nga ci sa adversaire nii, waxuma la laal, ñëw nii rek, yaakaar naa ne la fa des sa reliquat doo ko jot. Kon nag yaakaar naa ne mbëri yéen ñëpp dégg leen ko noonu, ñoom Caat ak Junior ayca wulli Bawol nag temps yi neexul. Songo Tine nag temps yi moom macha Allah mi ngi ci mbappat yi, mi ngi koy wone. Dama lay nuyu par rapport ak temps bi nag, gars yi timbali ñu ci woote beeg yooyu. Maa ngi lay siyaar, le grand champion wuli wuli waat.
Di nuyu ñi fi ne ñëpp, di jiite ci nuyoo bi le vice président du fédération Maysa Ndiaye, sunu xarit, sunu xarit. Di nuyu aussi Makan Mbeng, sama frère. Tey bu ma taxawee fii gis ama seen taxaw, gisuma sama baay toog, yow nga toog, sama yaram dafa daw. Yow def naa bëgg nañu ñaari combat yoo xam ne sama baay moo ko tegoon, bi ngay bëre ak Balla Gaye bi nga ko mujj daan, bëre naa ci. Kon tey vraiment sama yaram daw na. Moo tax bi ma wooyee ne ma Songo Tine, dama ko ne amul problème, loo ma fay ma bëre, parce que man kii bu ma bëggee bëreloo, même bu mu fayul dama ko war a bëreloo, dama ko war a bëreel.
Macha Allah.
Parce que su fi papa suñu bàyyi Gaston nekkoon moom, bu ma soxlaa lu mu bëgg ci man da koy am.
Macha Allah.
Maa ngi lay nuyu Makan, di nuyu Abdoulaye Ndiaye, di nuyu Eumeu Sène sama grand, Ada Fass, Boy Waranka.
Assistance bi yëpp rek.
Gamou Gueye, Alioune Seye Thiatou yow ak Djiby Ndiaye sama xarit.
Waaw.
Père Max sama menacé, di ko nuyu. Di nuyu balaa maa wax.
Waaw.
Di nuyu sant sponsor yi. Parce que lii bu amee fii Auto 24 dafa am solo. Di wax ne képp ku bëgg ci oto.
Nga ñëw pour jënd wala nga ñëw pour essence. Gars yi ñoo ci mën de.
Fuuf.
Oto yaa ngi waay, oto yi rafet yi itam ku ko gis ci réew.
Ak yeneen yu dul yi. Ak yeneen yu dul yi.
Kon waaw, man daal yéenay samay waay, képp ku fi jaay oto yi wuli ngeen ko ba mu nooy nepp. Yéen a gën a wóor parce que aussi li ñuy def amul li ñuy def yombul, mooy da ngay yor sa oto bu ñaaw, dugal tuuti, ñu jox la bu bees Loolu yombul de.
bees tàq. Waaw. Ko man ayca, jërëjëf Wuli.
Di nuyu aussi 1xBet bi nu sol.
Macha Allah.
Parce que tey bu Makan mu ne fay ay millions mbër yi, 1xBet jàpp na ci. Di nuyu le directeur Mouhamadou Rassoul Dieng. 1xBet moom itam lépp luy pari foot ci Sénégal moo ko mën nag. Booy suyee naar bi de, man maa leen ko wax de, dee leen suyee naar bi di gagné ah.
Jaajëf.
Suyee gagné bi.
Macha Allah.
Waaw.
Ñu ngi ciy ñëwaat. Sa adversaire nag, temps yi mi ngi ci woon ci mbappat yi, gis nga noppam bi ni mu mel. Dégg na olof nag, Songo Tine.
Waaw.
Maa ngi lay nuyu.
Waaw, damay ñëwaat Sénégal, damay ñëwaat sama xarit, sama mbokk yi, dama di ñëwaat Lébu ak sama mayga yëpp mayga. Waaw. Ah, et aussi jërëjëf Serigne Touba, jërëjëf Serigne Touba, jërëjëf Serigne Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni. Man Jakara la Jakara. Et aussi je vous remercie Gaston Production, Makan Beng. Il va me proposer ce combat. Et aussi deuxième combat, premier combat Yaja Songo Tine, deuxième combat Songo Uri Uri At. Merci vraiment.
Wuli.
Uri Uri what?
Wuli Wuli waat.
Est-ce que tu me connais?
Waaw, xam naa.
Xam nga ma, xam nga ma.
Xam na kay.
Nan nga fas yéene jëflante moom le suur ci kii?
Waaw, kii sopp na bagare, sopp na xeef.
Songo, xam nga man damay door de.
Quand Arbitre na sifflé, mu ngi door ci man donc waaw.
Waaw, bu arbitre sifflé sa kaw la jëm si de, xam nga ko.
Xam na yëpp, gis naa vidéo yi.
Gis nga sama combat.
Sa Thiès.
Waaw.
Ak yow. Adama.
Adama Diouf.
Adama Diouf yow. Ak Lirou Diane yow.
Ak yow.
Ak Khadim Ndiaye yow.
Waaw.
Ak dernier damay daan uli uli waat.
Père Thiam nice. Nee na nga taxaw nii, bul jege si.
Non, man duma.
Ayca, nee na yu wax yëpp dañ la cee daan nag, Wuli.
Songo, Songo, bilaay dama la yërëm. Xam nga yow noo tudd, sa tur dëggantaan?
Sama tur bi. Songo Kara Tine.
Songo, yow boo ma xamoon nag saa caaxaan doo dugg ci man. Man dof laa de, damay door de, je suis un fou de.
Man mbër la.
Man damay door de.
Man lébu la. Man séeréer la.
Man séeréer la.
Man talibe Serigne Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni.
Mais Wuli nag vraiment ay ñeme na la quoi.
Waaw Modou, képp ku bëgg a gis combat bu mag, man xam nga ku ma xam-xam ne man Dama koy dóor ba bilaay dinaa gaañ.
Da ngay xeex ak moom. Nee na kii du yaawu jaar.